Benn waxtu moo daal di jot fii ci Ndakaaru wax diwaan yi ko wër. Bismillah ci xibaaru diggu bëccëg gi. Li ci gën a fës bokk na ci mbas mi lee di Covid 19 muy wéy di indi loraange ci askan wi. Ñeenti doomi aadama daal di si ñàkk seen ab bakken, lu ëpp 100 daal di koy amee. Mbas mi di wéy di law, terewul nag ñenn ci askan wi seen ab sàggante di gën di fës ca banlieue bu Ndakaaru ak ca ndax wuute daal di am ca nañu daal di gisee dogal ga nga xamante ni jëwriñ ji ñu dénk wàllum biir réew mi daal di na koy jël ngir gàntal bépp ndaje ci yenn ci ay bërëb. Ci wàllum politique, coppite nar a am ci xar kanamu géewuk politique geex lëkkaloo geex waxtaan ga nga xamante ni mu ngi daal di wéy di gën di fës ci géewuk politique gi te ñu koy nemmeeku bés bu Yàlla sàkk. Professeur Moussa Diaw daal di ci àddu ci ay kàddoom, di ngeen ko daal di dégg ci bile jotaayu xibaar. Ganu ko bés gi fas yéene doon Libaas Ndiir, njiital Comité national changement climatique. Ñu fas yéene waxtaani coppiteg jaww ji. Dinañ ci daal di toftal xibaaru bitim réew yeex yu tàggat yaram yi. Li gën a fës ci yéen kay ànd ceex Ndeye Mariam Ndiaye ci bile xibaar. Xibaar yi daal di buur ki fase ki fare ci xarala gi di Assane Thioune, faram fàcce gi nes gis lay doon.
Babacar Samb.
Di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Xibaaru diggu bëccëg ñu fas ne ko tàmbaleex mbas mi li di coronavirus nag. Daanaka nag li nga xamante ni moo di bilan bi mu ngi gën di doy waax, di gën di jéggi dayo fii ci réewum Sénégal. Ñeenti doomi aadama daal di si ñàkk seen ab bakkan, 104 daal di koy amee ci diggante démb ci aljuma jeex tey ci gaaw gi. Lu ëpp nag 62 di ay cas communautaire, maanaam nag ñoom dañoo daal di amee googule feebar te kenn xamul ana ñan ñoo leen ko daal di wàll. Mu mel ni nag réewum Sénégal daal dinay romb lu jëm nag ci aw lim junni yu tegal juróom wala sax 17,000 cas yi nga xamante ni daanaka nemmeeku nañ ko fii ci réew mi. Dañ si ànd ak docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, moom moo daal di moom mooy directeur de la prévention ci ministère de la Santé et de l'Action sociale.
Ci 1328 test yi ñu def, 104 ñoo ci positif. Ci positif yooyu, am nañ ci 42 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, mooy maanaam importé. Waaye am nañ ci 62 ñi nga xam ni ay cas communautaire lañu, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee walla ki leen ko wàll. Ñooñu seen lim nii la tëddee: 5 cas moo am Matam, ñeent Dakar Plateau, HLM 4, Mariste ak Touba, ñett ci Mamel, Saint-Louis ak Rufisque, ñaar ci Almadies, Dahra, Fatick, Liberté 6, Mbao, Sicap Mbao, benn Cité Mixta, Derklé, Fass, Guédiawaye, Kër Massar, Grand Yoff, Grand Dakar, Liberté 1, Liberté 2, Mbour, Mermoz, Ñaari Tali, Ngor, Ouest Foire, Ouakam, Ourossogui, Point E, Sacré-Cœur 3 ak Sébikotane. 44 ci malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 13 malade ñoo nekk réanimation. Ñeent malade ñàkk nañu seen bakkan bu su démb ajjuma 11 ci weeru décembre mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 10,007 61 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 10,059 wér nañ si, 349 ñàkk seen bakkan. Mu des 588 si lalu hôpital yi la ci loxo docteur yi.
Bu nga ko di kàdduk docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, di directeur de la prévention foofee ca ministère de la Santé et de l'Action sociale, di xamle ni ñeenti doomi aadama daal dinañuy ñàkk seen ab bakken ci mbas mile ci diggante démb aljuma ji ak i tey niki gaaw gi ñu daal di ne mbas mile di gën di yokk fii ci réewum Sénégal, rawatina ca Matam. Ca diwaan googe nag feebar bi daanaka si ayu bés daal dinay ëllëwtiku lu tollox 30 doomi aadama.
Mu mel ni nag ci askan bi njaxare moo leen daal di ñeel, waaye nag li ni mel terewul ne ñoom ngir ñu daal di respecté li nga xamante ni moom mooy geste barrière, rawatina takkub masque bi, doon na lu leen jafe lool. Abdourahmane Diène.
Ndax diwaanu Matam dafa di bërëb bi nga xam ne fa la jàngoro ji di coronavirus dem farankulaay? Laaj boobu moom la askan wi nga xam ne ñoom ñooy yeew fii ci diwaan bi daal di samp, gannaaw bi nga xam ne ci lu jege semaine lu tollook 28 nit jot nañu ci jàngoro jile. Lépp mu ngi tàmbalee ci benn école élémentaire bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bii di Ourossogui. Te bile école élémentaire nag, lu tollook 350 ndongo ñoo fay jàngee, te ab jàngalekat bu jigéen moom moo ko fa njëkk am, te toog nañu ay fan mu saafonteeg ay nit te xamuñu woon ni jot na ci jàngoro jile, te moom sax jotoon naa wàll juróomi jàngalekat. Yëf yi saa su ne mu ngi gën di yokk, ndaxte waa ministère daal nañ xamal ni jot nañu lu tollook juróomi cas yu yees yi nga xam ne ñëw na dolleeku ci yi nga xam ne ñoo fi jotoon a am. Mbir mi nag, bu ñu moyul, mën naa dem ba ëppi loxo, ndaxte askan wi nga xam ne ñoo fi yeewoo daanaka yitteeluñu benn yoon lii nga xam ne moom mooy solo masque, te bàyyiwuñu ba tey di joxe loxo. Ba tax na jamono ji ñuy àddu, bi coronavirus duggee ci dëkk bi ba tey, 78 nit ñoo ko fa jot a am, ñett daldi si faatu. Jamono ji ni 28 ñoom ñoo nekk ci bërëbu fajukaay. Mu nekkoon Abdourahmane Diène fii ci Matam pour Sud FM.
Abdourahmane Diène. Ca banlieue bu Dakaaru nag, daanaka nag lu jëm ci wàllum takkub masque bi, comme ni ko jëriñ ji ñu dénk wàllum biir réew mi daal di soppee rek ci li nga xamante ni moo di ci dem ak dikk bi foofe nag, daanaka daal di nañ koy respecté bu baax a baax. Li jëm nag ci feetuk fin d'année yi ñuy daal di dëgmal, ña nga xamante ni ñoo daal di fare ci jàngu bi, maanaam suñ mbokkub chrétien bi daal, ñoom nee nañ daal dinañ ko daal di amal, waaye nag ci lim bu néew ci ay doomi aadama, maanaam si seen ab njaboot lañ koy daal di amali. Waaye nag li nga xamante ni moo di dogal yooyu lee arrangé wul benn yoon ña nga xamante ni nag ñoom ñooy daal di faral di jaay lii di ginaar ak ñoom it seen dañ koy daal di faral di jëfandikoo ci li nga xamante ni moo di fête yu ñu daal di dëgmal. Ku daal di amal googu la jàngat di El Hadj Moussa Thiam.
Maire jéggi tali Colobane ci ginnaaw, maire jéggi tali Colobane fees wala feesagul bas.
Ñoo ngi fii ci route des Niayes, feggoog pharmacie nouvelle foofii ca Pikine rue 10. Fii nag daanaka oto yu bëri nga xam ne ay njëgënaay lañu fi la ñuy jëlee seen départ pour wutali Ndakaaru. Fii nag li jëm ci wàllu respect geste barrière yi dañ ko matal ba mu mat sëkk, ci kàddu yu tukkee ci Bassirou Thioune bi nga xam ni moo di chef de garage bi.
Gars yi bu ñu xëyee, client yi, oto bu yëpp na leen boo leen yéegee da ngeen jënd masque quoi. Ku nekk boo yéegee na nga takk sa masque, parce que loolu c'est obligatoire quoi. Garage bu ne lépp am ci loolu quoi. Client yi nag leen di ñaax nag, am ñoo xam ne dañoo heure bopp, mais bu la waxee jëlal masque, boo bañee, bu la gars yi jàppee aussi ñoo ko suñu nekk si ah.
Benn jaaykatu masque ca peggu wàlla taalub mégaphone am nag, jamono ji nag ay mbiram dox na lool.
Masque yi commencé woon na jar. Moo ngi dox.
Mesure yu bees yi jëm ci tere lépp luy xumbeel ak itamit dajaloo daal, daanaka daal dafa ñëw ca buntu fête de fin, rawatina nag li jëm ci wàllu noonu ni dañuy feete bisu bis wile. Robert Eli Diop bi nga xam ne nag ab chrétien la nekk ca Pikine marché Zinc, moom ak njabootam dañ daan féete Noël ak xumbite gu yaatu, waaye ren ji mel na ni rek mbir mi boo mooy daal dañ koy yolomal.
Def ko ci dal xumbaay ak mumbaay yooyu par rapport ak feebar bi am, xam naa ne moo tax du mën a nekk lool, mais dinañ ko feete ci dal, màggal ko ci kaw ni nga xam ne noonu la ñu ko jàngu bi suñu ndey jàngu bi digle.
Moomee sax rax ci dolli moo ngi ciy teg ni daal li jëm ci wàllu dajaloo jëm ci mees yi wala sax la ca aaju, ñoo ngi wekku daal ci li nga xam ni moo di décision buy tukkee ci seeni njiit yi.
Ñu ngi déglu disposition, maanaam matuwaay yi nga xam ne moom la njiit yi jël, évêque yi jël, ñoo daal di topp ci matuwaay yooyu.
Bu nekkee Tabaski daam xaram nag, daanaka daal lu ñuy jëfandikoo ci wàllu ganaar bari na lool ci feetu fin d'année yi. Jaaykatu ganaar bi la nekk ci marché Zinc moomee jàpp na ni daal xelam dalagul ci li nga xam ni moo jëm ci wàllu nu ñu nar a jaayee.
Liggéey bi moom, gàllankoor gi moom yàgg na. Waaw, mais nag sant Yàlla rek. Yàlla baax, kenn ku ne boo xëyee li nga war a jot di nga ci jot moom.
El Hadj Moussa Thiam moom joti xibaar yi fii ci banlieue dakaroise pour rajo Sud FM.
El Hadj Moussa Thiam. Ñu daal di wutali ca diwaanuk Saint-Louis. Foofee nag ña nga xamante ni ñoo di suñu mbokku chrétien yi daal, ñoom lu jëm ci li nga xamante ni moo di wàllum fête googe te dogal yi ñu daal di jël ngir dakkal bépp rassemblement, maanaam aw ndaje, daanaka nag ñoom neexu leen lool. Waaye nag lépp daal di nañ koy wekk ci borom bi subhanahu wa taala, ne daal moom moo fi daal di indi googule gile mbas te dina ko fi daal di jëlee. Waaye nag ñu ngi daal di sàkku ci jëwriñ ji ñu dénk Biir réew mi mu daal di leeral bu baax a baax arrêté bi nga xamante ni daal dinañ koy taxawal ngir mën a dakkal bépp ndaje ci yenn ci ay bërëb, mu daal di ci indi leeral ci nu mu gën a gaawee. Leeral yi ak Yves Tendeng.
Mbas mi di Covid 19 a ngi wéy di tere nelaw ñu bëri ci askan wi, rawatina ñii di kercen yi nga xamee ni daañu feete Noël ren jile ci biir seeni kër. Muy mbir bu agsi ginnaaw arrêté bi nga xamee ni kii di jëwriñ gi ñu dënk kaarange bi réew mi jël na ko ngir tere lépp luy mbumbaay. Mu nar a metti lool ci kercen yi, bu ñu sukkandikoo ci kàddu kii di Paul Sagna.
Waaw, fête bi du mel comme avant, parce que dañu am habitude, soo jegee messe da nga dem ànd ak sa xarit yi, dem kër ba kër, wétalukaay, wétalu nit ñi, waxtaan ak nit ñi, partager lu bëri, toog foo kaaf xawaare yi. Xam naa yu bëri nañu wàññeeku. Waa, mais lu may ñaan jeune catholique, nañu ñaanante, booloo doon benn afin que feebar bi gën fii.
Waaye kii di René Teneng Faye moom mu ngi sant Yàlla ginnaaw bi nga xamee ni feetu Noël daañ ko mën a màggal ci biir jàngu yi.
Ren 2020 am na suñu xew yu bari yoo xamante ni dañ ko daan célébrer suñu jàngu yi, mais mënuñu ko woon def ndax coronavirus bi fi nekkoon te jàngu yépp tëjoon pour bañ feebar bi di law. Ñi ngi sant Yàlla bu baax ndegem Noël bi ku nekk mën nga dem sa jàngu, nga ñaan fa Yàlla, feete fa sa Noël te di sóoraale, di bàyyi xel tamit geste barrière yi.
Beneen ndaw kercen bile te bokk ci paroisse Notre-Dame de Lourdes bu Sor, moom mu ngi ñaax rek nguur gi, rawatina jëwriñ gi ñu dënk kaarange biir réew mi, ngir mu xoolaat bu baax a baax arrêté bi mu génnee te leeral ko ba mu gën a leer.
Ministère de l'Intérieur ba muy tere dajaloo ci ay salle de spectacle wala milieu public, il faut tam mu sóoraale que puisque ñu ngi ci wàllum Noël, di waajal aussi ay communion ak mariage, kon na sóoraale ne que ñay dajaloo ci salle dans le cadre de ces festivités nekkul ne spectacle.
Ren ji naam feetu Noël daañu ko mën a màggal ci biir jàngu yi, waaye li nga xam ne ni mooy xumbute ak i mumbaay bi ci doon ànd daanaka dina manqué lool ñii di kercen yu biir réew mi. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Sud FM.
Addu jëmale ci coppiteg jaww jeex, kuréel gi nga xamante ni moo di ONU, di mbootaayu xeet geex Grande-Bretagne, maanaam réewum Grande-Bretagne, di daal di amal ni ki tey benn ndaje jëmale ko nag ci li nga xamante ni moo di xaatim ak déggoo gu ñu daal di amaloon nag ca Paris, jëm nag ci wàllum climat. Réewum Sénégal kenn demul mu des, ndaxte li nga xamante ni moo di coppiteg jaww jooje daal dina koy laal bu baax a baax, ba tax na ñoom daal dinañuy taxaw temm ngir daal di xeex li ni mel. Waaye li ni mel nag, ngir mën koo xeex, foog ñu daal di am lu tollox 13 ci ay milliards si suñu koppar ngir nag gën cee taxaw. Dañ ci àndax Libaas Ba, di njiital Comité national changement climatique, ci lëkkaloom ak ci jokkoom ak Mame Diarra Da Silva.
Waaw, défi Sénégal yi nga xamante ne mu ngi koy jànkonteel ci changement climatique, am na téere boo xamante ne defar nañ ko ba teg, mooy di CDN. CDN mooy téere bi nga xamante ne kàngaam Sénégal yi ci changement climatique ñoo ko xalaat ay mun naa ne ay ati at ba bind ko. Contribution déterminée au niveau national la tudd. Ci téere boobu, défi yi Sénégal di jànkonteel yépp tënk nañ ko foofu. Wax nañu lan la ñu mën a ci suñu doole ngir xeex changement climatique. Wax nañ ci tamit ci biir lan lañu li nga xamante ne suñu amee ay moyens yu jóge feneen dinañu mën a dimbali ba ñu daan changement climatique. Téere boobu daal daf ko tënk, waaye du moom rek, am na ay yeneen téere, benn wala ñaar, benn bi bu jëm ci fonds vert climat, yeneen yi dañuy jëm ci yeneen fonds yi. Waaye daal Sénégal daal tënk nañu ci ay téere li nga xamante ne buñ ko defee, changement climatique bu ñu sonalee tamit du doon lu méttee métti.
Libaas Ba di njiital Comité national changement climatique, di ngeen ko daal di dégg ci ni mu gën a yaatoo. Moom moo fas yéene doon suñu ganuk xibaar. Addu jëmale ci wàllum politique ak nu muy daal di coppeekoo nag googule géew ko politique, li nga xamante ni moo di waxtaan yeex lëkkalooy di wéy bés bu Yàlla sàkk fii ci réewum Sénégal. Ba tax na professeur Moussa Diaw, moom nag xam-xamam jëm màcc jëm si wàllum politique, daal di xam le ni li ni mel daal daanaka kenn mënu ci génn, ndax faw mu am, ndaxte jonganteeg local yi ñu daal di dëgmal moo daal di waral li ni mel. Professeur Moussa Diaw dañ koy daal di déglu.
Way, coppite il faut que mu am si, parce que comme président Sall dafa récupérer ay kàngam yu nekkoon ci opposition bi, muy Idrissa Seck ak Omar Sarr, ñu ci nekk yore seen parti te am nañu base, te élection yi yu ñëw yi di élection yu am solo la. Enjeu bi dafa important parce que day préparer yeneen élection yu mag yu ci topp. Donc gis nañu ni loolu nag bu mu leen jëlee ci opposition bi, loolu dafa changer donne bi, dafa changer rapport de force yi, parce que moo tax Khalifa Sall ak Ousmane Sonko daal di bëgg a doole seen, dajale seen doole, daal di taxaw organiser wu, parce que ñoom xam nañu enjeu bu nekk bi, surtout ci Dakar ak Thiès, enjeu yu am importance la pour préparer élection yi ci topp yi. Loolu moo tax nag ñoom ñu dajale daal di nekk jël def seen pôle, ñu ngi waxtaan seen biir, seet nan nañuy renforcer seen force, nañ koy renforcer, daal di gën a dëgëral dëgër ci opposition bi. Su fekkee ne am na peut-être ñeneen ñi leen di fekk si daañu ñëw, parce que loolu nag mooy indi réorganisation ou configuration wu pays ci l'opposition. Ñu pensé aussi à PDS, ah PDS parti bu mag la, même si su fekkee ne sax am na problème ci leadership, parce que président, son secrétaire national di l'ancien président bi Ablaye Wade, doomam la yaakaar ne moo bëggoon ñëw, moo war a ñëw, moo war a jiite xeex bi. Waaye nag loolu ñu ngi koy xaar ba de toute façon mu ñëw wala ba ñëw, PDS il faut que mu réorganiser wu. Su gisee ñële daal di organiser, constituer benn pôle bu dëgër, daal di préparer nu ñuy sooboo ci xeex ba pour yeneen élection locale yi. Ñoom il faut que ñu def dara, il faut que ñu réorganiser seetaat seen taxawaay, parce que parti bu rëy la. Et loolu nag day wane ni paysage bi politique bi mu ngi changer, rapport de force yi mu ngi changer, te il faut que ku si nekk, parti bu ci nekk, surtout parti yu mag yi, daal di organiser wu, daal di mën a dugg ci nag ci compétition bu nga xam ne day ñëw.
Xibaaru bitim réew.
Xibaaru bitim réew ca Guinée lañ koy daal di dooree. Foofee nag ñi nga xamante ni ñoo di waa société civile yeex ay kuréel yu ci mel ne Association nationale yu consommateurs yi, maanaam ñuy jëfandikoo wàllum l'internet daal, ñoom daanaka jamono ji mer ba fut la ñu def. La ko waral bokk na ci l'internet ga nga xamante ni dañ ko daal di dagg lu jëm 3 weer a ngi nii daal. Ñoom li nga xamante ni moo di jokkoo beex waxtaan bi lu jëm ci wàllum réseaux sociaux yi, ñoom mënuñu koo amal ndax l'internet googe ñu daal di dagg. Ba tax na mer ba futt la ñu def te ñuy duut baaraamu tuuma kër yi nga xamante ni ñoom ñoo daal di yor wàllum téléphone foofee ca Guinée, di sàkku rek ci askan wi itam ñu daal di boycotté bépp produit bi nga xamante ni yooyu les sociétés ñu ngi koy daal di proposé askan wi. Mu fekkee ni fi wax 3 fan daanaka nag googule internet indiwaatuñu ko foofee ca réewum Guinée. Ñu daal di dem foofee nga xamante ni moom mooy ca Corée du Sud. Foofee nag ci mbas mi di coronavirus ci la ñuy daal di àddu, ndaxte feebar bi mu ngi wéy di gën di allawtiku askanu Corée du Sud, ndaxte nag lu jëm ci lim gi mu ngi daal di gën di yokk. Bu ñu sukkandikoo nag ci autorités yi nga xamante ni daal dañu xam ne ni lu tollox 500 wala jëm ba 600 ci ay doomi aadama ñu ngi daal di amee feebar boobule di mbas mi di coronavirus. Lim googu sax gën naa yokk fan yi, ndaxte lu tollox 950 daal di nañ koy nemeeku ne ni ki démb ci aljuma ji ñoom daal di nañuy amee mbas mi di coronavirus fii ci foofee ci réewum Corée du Sud, nga xamante ne nag moom ci lu tollox 52 ci ay millions ci ay doomi adama daal di nañ ko fay nemmeeku ca réew ma. Mu doon nag li nga xamante ni doy na waar lool, ñu koy daal di dund ñoom ñi nga xamante ni ñooy daal di yeewoo foofee ca Corée du Sud, te lenn warulu ko lu dul mbas mi di coronavirus. Xibaaru tàggat yaram yi ñu fas yéene ko doore kàddu yi nga xamante ni mu ngi wéy di gën di fës gannaaw nag dogal bi nga xamante ni jëwriñ ji ñu dénk wàllum biir réew mi daal dina koy jël ngir dakkal bépp ndaje ci li nga xamante ni moo di terrain yi ñuy faral di jongante wala di fa tàggatoo. Ba tax na nag ñenn ci acteurs yi, ñenn ñi nga xamante ni ñoo si daal di yëngu daal, ñoom am na ñu si bëri dañ ko daal di ñaawlu te di sàkku ñu daal di Amal li nga xamante ni moo di seeni tàggatu ci huis clos, maanaam nag defee ko foo xamante ni kenn du fa daal di ne. Dañ siy ànd ak Odile Minkilaan.
Dogal gi nga xamante ne jëwriñ ji ñu dénk biir réew mi daal dina ko jël, tere lépp luy ndaje ci terrain yi ñuy tàggatoo, merloo na ñu bëri ñi ciy yëngu. Ki nga xamante ne nag moom la ñu jiital ci syndicat entraîneur yu football bi ci Sénégal, mu ngi ñaawlu lu ni mel, teg ci nag di wax ni bile mesure dina jur ay gàllankoor yu bëri ci ñi di tàggat yaram. Badara Sarr.
Mooy comme ku yore woon liggéeyam rek nga ne ko da ngay bàyyi liggéey bi parce que feebar dafa nekk. Tey soo dee xool Sénégal, activité yëpp reprendre na ba mu des en fait sport bi. Ba pare tey jii dëkk yëpp, dëkk yoo xamante ni mbas mi foofu la ëppee que Sénégal, mais ñooñu ba léegi ñu ngi jouer seeni compétition. Donc tey jii mënuñu ne Sénégal dafa war a toog xaar. Donc loolu wax nañ si bu yàgg. Léegi nag tey mu ngi doo gis nañ ni que li ñu doon wax ñun amoon na solo lool lool lool, parce que suñ ko toppee nii tey te xamuñu kañ la fi mbas bi di jóge. Donc mooy sport bi si boppam mooy mujj dee. Loolu nag day nekk catastrophe, parce que tey soo dee xool lu mat 5000 personnes minimum ñu ngi dund si football bi fii, ak des milliers encore ay xale yoo xamante ni ñu ngi yaakaar nekk ay footballeur.
Ki ñu toftal ci njiital Fédération sénégalaise bu judo, moom it lu ni mel la wax. Moom sax mu ngi yokk di ñu xamal solo bi tàggat yaram am. Nafissatou Gueye.
Problème bi mooy nit ñi dañ ne Covid amul, te loolu du sport bi moo ko indi. Est-ce que taux bi yéeg, nombre positif yi am, est-ce que ci sport bi la jógee? Il faut ñu xam loolu fu mu jógee, ñu door koy mën a xeex. Waaye duñu ñëw rek nga ne duñu sport, mais na xale yi dem jàngi, na mag ñi dem université, na ñiy ngénte, na ñuy mariage, na ñuy yéen toog leen fële. Li ñuy def dafa am solo, buñ ñu ko xeebal. Du foo de, foowuñu. Tàggat yaram du foo, dafa am ñoo xam ne seen liggéey la ba pare mu ñuy tàggat xel ak yaramu xale yi. Kon nag ñun dañu war a fay, di ñu fay, di ñu fay ak di ñu fayaat.
Faaw nag ñu teg ab protocole sanitaire ngir mën a sauver saison bi. Du samay kàddu, waaye yu Badara Sarr ak Nafissatou Gueye.
Li am solo ba am solo te mooy autorité yi nga xamante ni ñoo yore football bi dem wax ak ministère de la Santé ak état bi, daal leen di defal seen proposition protocole bu ñu soxla. Parce que tey équipe yi ñu ngi joué ay coupe CAF, Ligue des champions, tournoi UFOA organisé woon nañ ko fi, mais ñu adopté même protocole boobu, même championnat bi nga xamante ni tey jour yëpp soit seen entraînement yi toujours ñu def prise de température ba nga xamante ni tey suñu gisee kenn koo xam ne température am xaw na am excès, ñu isolé ko, doo ko defal test, mais ñeneen ñi continuer seen i entraînement. Donc loolu wax nañ ko, su match jotee aussi ñu def la même chose.
Ñoom ministère de l'Intérieur mënoon nañu sukkandiku ci ñun li ñuy def, parce que xale bi nga xam ne yar nga ko, xale bi dafa war a set wecc balaa muy ñëw judo. Man sama salle kenn du fa indi kimono bu tilim, kenn du tilim ñëw ci sama salle nga ne da ngay judo. Léegi suñu fédération internationale tamit def benn protocole boo xam ne booy dem compétition da ngay def ñaari test Covid à 5 jours d'écart, ñaar yëpp war a négatif. Ñun suñu gaynde yu judo, lundi incha Allahu dañuy dem Madagascar pour def championnat d'Afrique, mais ñun bu ñu tàggatawul, bu demee foofu mbaa du ñu fobeere tapis bi te ñibbisi.
Gannaaw 6 weer yi nga xamante ne toog nañ ko te tàggatu wuñu, li ko waral di coronavirus bi, activité sportive yi daal dinañu sóobuwaat ci guddi gu gët setagul.
Odile Minkilaan. Ca Europe nag, ñoom ñu ngi wéyal seeni tàggatu, ndaxte ca réewum France ci Ligue 1 bi ñoom ñu ngi koy daal di wéyal, mu di fukkeelu journée beex ñeent. Tey nag affiche ba ca gën a fës bokk na ci diggante Marseille ak itam Monaco. Niki tey ci ngoon lay doon bu 4 waxtu jotee. Lens fas yéene dalal Montpellier. Angers moom nag Saint-Étienne da ko daal di daan niki démb, wala sax ñaari équipe yooyu di Saint-Étienne ak itam Angers, ñoom dañoo daal di tëmboo niki démb, kenn dugalul benn bal. Ñu daal di dem ca Angleterre, wax ci li nga xamante ni moo di Premier League bi, diggante Manchester United ak itam Manchester City, di nag choc niki tey ci gaaw gi. Tey itam Everton war a dalal Chelsea, West Bromwich war a dem wutali ca Newcastle, Wolverhampton war a dalal ki nga xamante ni moo di Aston Villa. Niki dem nag West Ham dafa daal di daan Leeds 2 bal ci 1. Ca Italie, fukkeelu journée beex benn la ñuy daal di jongante nag ci wàllum Serie A bi. Lazio war a dalal Hellas Verona, Udinese war a dem fekk ji Torino. Yooyu lay jongante niki tey ci ngoon lay doon. Ca Espagne nag, derby ba ñëpp doon xaar bokk ci ki nga xamante ni doon nag ci diggante Real Madrid ak itam Atlético Madrid, niki tey la, tey ci ngoon lay doon. Valence Athletic Bilbao itam niki tey la. Getafe war a dalal itam FC Séville. Mbokk yi, mu yemoo li nga xamante ni moo gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi.
Sud FM, ganu bés bi.
Ganu bés bi Libaas Ba lay doon, di njiital Comité national changement climatique, ci jokkoom ak Mame Diarra Da Silva.
Ñu ngi ak Libaas Ba, moom moo jiite Comité national changement climatique. Libaas Ba, tey ONU ak gouvernement britannique di waxtaanee li jëm ci wàllu climat bi, mu coïncider nag ak cinquième anniversaire accord de Paris. Sénégal, lu mu mën a xaar ci bile ndaje?
Grande-Bretagne nekk na dëkk boo xamante ne moo waroon abriter COP 26, maanaam assemblée générale bi wax ci changement climatique, ci tàngaayu jaww ji ci àdduna bi, comme ni mu koy defee ci at bu nekk. Ndaje boobu ñu def lu dul jéem a waxtaan ba accord de Paris yi nga xamante ne signé woon nañ ko ba mu entré en vigueur depuis Marrakech bi passé, ñu jéem a xool yan jéego lañ ci mën a def ngir xeex yàqu-yàqu changement climatique yi muy indi ci dëkk yi. Sénégal nag mën na ci am yaakaar bu bëri, ndax Sénégal tëral na ay tëralin yu bëri ak ay projets yu bëri yoo xamante ne bu amee financement bi nga xamante ne moom lañ ci séentu, moom lañ ci xayma, dina nekk loo xamante ne dina ko dimbali trop ci xeex bi muy xeex ci changement climatique. Loolu daal mooy li nga xamante ne mën nañ ko séentu ci sommet boobu.
Alors, ci wàllu climat bi, tolluwaay bi fii ci mim réew lan la?
Waaw, li jëm ci maanaam li ñuy wax climat, maanaam jaww ji, tàngaay jaww ji, fu mu toll ci Sénégal. Waaw, climat moom boo ko posé rek da ngay poser problème, problématique développement, mais particulièrement ci aspect atténuation ak aspect vulnérabilité ak résilience. Kon situation climat au Sénégal nekk na loo xamante ne lu soxal nit ñi la, lu soxal njiit yi la, lu soxal ñëpp la. Donc nekk na loo xamante ne mun naa ne ñëpp ñu ngi si liggéey ngir Sénégal mën a supporter li nga xamante ne coppite climat bi mu ngi koy indi ci dëkk bi, mais ci dëkk yëpp tamit.
Libaas Ba, scientifique yu bëri tamit jàpp ne wàllu tàngoor bi dina gën a tar fi mu toll nii ci suuf si. Li ni mel nag jaaxal ñu bëri, ndax Sénégal jël na ay matuwaay ngir jàmmarloo ak li ni mel?
Waaw, Sénégal di suñu seetee ba seet, dooleem may ko mu mën a mënal boppam li ci lu jëm ci li nga xamante ne tàngaayu jaww ji, mën nañ ko misaalee noonu, dina ci mën dara. Waaye nag am na ay projet ak ay programme yu mu tëral yoo xamante ne bu ñu amee financement ni mu waree, dina mën a jàkkaarloo ak tàngaayu jaww ji ba daan ko, mën nañ ko waxee noonu. Ndax loo gis rek, problème boo gis rek, boo déployer moyens yi nga xamante ne daf lay permettre nga daan ko rek, da nga koy daan. Kon Sénégal daal tëral na ay tëralin yoo xamante ne buñ ko doxalee, dina mën a daan tàngaayu jaww ji bi nga xamante ne dafay am lu bëri lu muy yàq ci Sénégal.
Tey yan défi la Sénégal war a relever jëm ci wàllu changement climatique?
Waaw, défi Sénégal yi nga xamante ne mu ngi koy jànkonteel ci changement climatique, am na téere boo xamante ne defar nañ ko ba teg, moo di CDN. CDN mooy téere bi nga xamante ne kàngaam Sénégal yi ci changement climatique ñoo ko xalaat ay mun naa ne ay ati at ba bind ko. Contribution déterminée au niveau national la tudd. Ci téere boobu, défi yi Sénégal di jànkonteel yépp tënk nañ ko foofu. Wax nañu lan la ñu mën a ci suñu doole ngir xeex changement climatique. Wax nañ ci tamit ci biir lan lañu li nga xamante ne suñu amee ay moyens yu jóge feneen, dinañu mën a dimbali ba ñu daan changement climatique. Téere boobu daal daf ko tënk, waaye du moom rek, am na ay yeneen téere, benn wala ñaar, benn bi bu jëm ci fonds vert climat, yeneen yi dañuy jëm ci yeneen fonds yi. Waaye daal Sénégal daal tënk nañu ci ay téere li nga xamante ne buñ ko defee, changement climatique bu ñu sonalee tamit du doon lu méttee métti.
Ñu ngi woon ak Libaas Ba, di fàttali ne moom moo jiite Comité national changement climatique.
Babacar Samb.
Mbokki mu yemox xibaar yi buure ki faroon ci xarale gi di Assane Thioune, di leen ñaanal jàmm.